Kaaw Birima moom damay paas. Loolu moom leneen la, mais bu dee ci kaaw Moustapha li mu wax xas la.
Moustapha.
Ma jàkkaarloog yow ne la torox nga, dama laa xas. Su ma ko waxee sa baay, dama laa saaga. Xaste na, saaga na. Tout comme kële, xam nga tamit procureur, man li may wax rek mooy wax naa ko fii, bu ñuy dénoncer dañuy dénoncer lépp, mais nag li mu wax pour man ba noppi ak na nga taxawee ci kii bi boo xam ne da ngaa dëggal sa bopp, wane ne dindi woo ci dara. Pour man bu fekkoon ne réccu na ko wala mu wane dara comme ku mel ni Adama Gaye wala Cheikh Thiam. Xam nga Cheikh Thiam dafa taxaw réccu, même li mu wax moo gën a garaaw, mais réccu nag mooy yow ñi ko doon waaj a wax sax wax nga leen ne nangam, maanaam sensibiliser nga tamit ñeneen ñi ko doon xalaat. Kon loolu nit ki mën na ko baale. Moo tax da ngay gis kee ñaata weer lañ ko tëj, 2 weer, kii 15 jours, kii daanaka mu jéggalu, jàpp naa ne dañ koy bàyyi Adama Gaye. Léegi nag mooy nga wax dara ba pare mu loo xam ne ku la ko waxoon du la neex, te du gone, mag la, te du n'importe quel mag, mbaakol mbaakol la, moo la gën a xam li mu wax. Beneen bi mooy da nga daan dénoncer waa Pastef, bu ma ko nangulee li mu daan wax ci ne li ñuy wax nangam ak nangam baaxut wala nii nangam nang, ba pare yow nga ñëw, ñoom ñu changé, yow nga bëgg a nekk lañ doon def, nga bëggoon a def pire que ñoom liñ daan def. Yow yaay kan? Léegi nag bu nekkee procureur wala cybercriminalité, man dama d'accord Bamba Sall li mu wax dañ ko ne serait-ce que rek pour kii dañ ko war a woo déglu ko. Léegi nag boo ko woowee, procureur woo ko bañ noppi, su demee jàkkaarloog juge, su rëccoo mën na faa am sursis wala ñu ne ko toppuñ la wala kii nañ parce que rëccu na. Mais mënuñu ay mag continuer di wax loo xam ne nii dafay yàq penc mi. Bu dee docteur Diallo li mu wax mooy lim ñu wax sax fi mu yóbbu bëgg a yóbbu Sénégal sax moo gën a bon déjà, mooy parti unique. Diw buur la, diw prince. Ku fi nangam ñu nangam taan dafa ëpp. Man wax naa ko bi ma ko dénoncé, kañ la ma woo, pourtant yaa ngi kii koo xam ne sa plus grand fan. Ma ne ko docteur, mu ne ah, ma ne ko man wax aw ma ci noonu ak soppe, ma am dëgg, maa mënuma laa bañ ba tax ma lay waxal loo xam ne Macky Sall rek laa bañ, mais iñaane naa wax lu dul dëgg pour moom. Mosuma ko def, yaakaar naa fàttewuma fu ma ko defee pour mu kii. Sonko rek laa bëgg, mais mënumaa wax loo xam ne du dëgg pour defaral ko, mënuma loolu. Kon li ma ko wax, ma ne ko te pourtant ma ne ko docteur boo woon sam pap nii ma la wax la lay wax. Su bu nekkoon ci loo xam ne damaa jàpp ne lii bu ko Babacar Mbuub defoon ma ne du yoon, boo sam papa defee it xam na ne dama naan ko du yoon. Kon man awma ci kii. Ni ma bëggee nu ko raw laa la bëggee, mais njuumte la. Ma ne ko yow même buñ la woowu tamit génnal publiquement nga def ay excuses, parce que dafa am ñum naqari, bokk naa ci ñum naqari. Man doonte ne côté bi ngay waxee man damaa bokk ci ñi ànd ak Ousmane Sonko, mais mag wax ko ci Sénégal loolu daf ma naqari. Moustapha Diakhaté li mu wax dafa ma saaga bàyyi. Man sama papa Mbuur la dëkk, Joal lay voté parce que foofu la daan liggéey. Bi mu yeggee voté ba pare, li mu njëkk a def boo ma voté naa ba pare de nang waxtu sàngam laa fi yegg si. Mais kooku Moustapha Diakhaté taxaw ne ma daal ko, daf maa saaga te neexuma. Moo tax 2 weer yi ñu ko dóor, wax dëgg Yàlla kiiwuma ko, mais bon su ci jógee dara, mais daal nañu commencé. Affaire yi moom li bokk ci ñun. Sonko dafa am benn baat bu mu wax bu am solo. Bi ko gars yi di wax naan 50 ans.
Waaw.
Xam nga loolu Abdoulaye Wade waxoon na ko. Lu tax Wade échec? Mais Sonko dafa am lu mu ci teg, dane mën na nekk, mais pour loolu mën a nekk, Pastef day critiquer Pastef. Xam nga loolu nit ñi duñ parfois dama kii keroog benn waaye ne ma yow foo far kenn xamut foo kii nangam mangam, ma ne ko fa ma masa far laa far. Jàppoon ne Macky Sall nekkul ci dëgg, ma koy dénoncé. Jàpp ne Sonko nekk ci dëgg, may ànd ak moom ak yooyu. Su ma ñëwaatee nit taxaw wax, ma jàpp ne Moustapha Diakhaté nekkul ci dëgg, ma dénoncé ko. Mais docteur Diallo nekkul ci dëgg, ma encouragé ko. Man boobaa kon danga naan ma foofu laa la war a jaaxale. Mais fekk man fi ma waroon nekk, man fa ma daan nekk fa laa nekk ba tey. Te jàpp naa ne heureusement bi ci Ousmane Sonko nekkee. Moo tax kenn ku nekk ñun bu li nga ko war a mën a liggéeyal mooy nga fexee defar ci yow li gën a baax ci yow, li baax ci yow nga gën ko baaxal. Bu amee safaan nekk ci yow nga kii ko, ñu nekk ci beneen Sénégal. Maanaam Sénégal ba ñu xamoon sax laay wax. Muy ci ngor, ci mbaax, Sénégal bu baax boobu, voilà. Yëpp yuy anti valeur ñu dindi ko ci ñun. Loolu bu ko defee liggéey bi day gën a yomb rek. Parce que suñu amee ndam, li Sonko waxoon bi mu dalalee artistes yi Ne ko yéen sax da ngeen ci am responsabilité, parce que su ñu liggéeyul, ëllëg nit dana ne yéen a ñu convaincre woon wala nangam. Mais li responsabilité boobu, boo amee kilifa gu xam li malgré li nit ñi di wax yëpp, muy wax naan ñu naan ko nu mu lay def, mu ne damay toog di xalaat, parce que ñooñu sax gënoo leen woon, amaana sax ñoo la gën.
Kañ ne leen de. Oui. Ñoo la gën.
Man loolu rek yaakaar jooju ma am moo tax man nee naa ko ci réew mii yaakaar daje fi ak doole ji la Yàlla may ñi la bëggandoo à la fois, lim bu mel noonu masuma gis ku mu bëggandoo fii à la fois.
Waaw.
Yàlla nag bu la joxee responsabilité, ku nekk nu say may toll ni la sa responsabilité toll.
May. Dëgg la.
Moo tax boo defarul Sénégal, man loolu waxuma ci président Diomaye de, Sonko laa ciy waxal, parce que moom wax dëgg Yàlla xamoon nañ ne bu joxoñoon Babacar Mboup wala mu joxoñ keneen ak keneen mu doon ko.
Waaw, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais pouvoir boobu bu la ko Yàlla defee dalaa liggéey loo sëñ bi. Moo tax ma ne ko yow yaa war a liggéey Sénégal.
Yaa war a defar Sénégal, loolu de wax na dëgg.
Képp ku koy ci dimbale nag nekk nga ci li la war. Mais boo bëggee di nës nësal wala comme li fi doon am, waaw ay ñoom Macky Sall li leen échec loo de. Bi Sidy Lamine di wax naan boobu doomu soxna yi sax lay wax, mooy gàmmu kucce yi googu.
Waaw.
Mu neen wax leen ko ca kaw. Lépp loolu daan gis Wàdd di ko def nga ne gis naa lu doxul dëgg. Boo gisee Macky di def neel gis naa lu doxul dëgg. Wax ba daanu kii boobu waxtaan woowu, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Saa yi nañ tëj, dama bëgg a añ.
Jërëjëf. Mu nekkoon seen jotaay bi Pencum Ndaanaan, di jégaluwaat bu baax nag ci dog-dog bi nga xamante ne am na sànq, du nekkul suñu coobare, waaye bu leen toxal seen ay gët ndax tout à l'heure kii di Baye Cheikh Diallo, Papa Cheikh Diallo dina fi ñëw. Kooku moom nag temps yi mi ngi def li ñuy woowee média tour, di wax ci média yi, di wax li nga xamante mooy liggéeyam ak li nga xamante ni moom mooy projet bu am solo boobu mu commencé muy Nomad Blue, bu dee noonu lañ koy juum ma ci kàddu gi.
Koy dalal yow.
Mais daal noonu affiche bàyyi ne Bamba Junior moo koy dalal, dañ ne mën naa ko jàllale te loolu mooy yoon.
Ah, Bamba Junior, d'accord.
Xam naa sax Baye Cheikh Diallo li ñu naqarlu mooy li mu dem ci yeneen télé yi bàyyi Feeling Dakar.
Ah, xanaa du Bamba koy dalal.
Waaw, waaye nag waaw, mais dafa waroon gaaw a ñëw, daa waroon teel a ñëw.
Déedéet, mais nag man sànq xam nga maa ngi koy dugal suñu waxtaan.
Waaw, sànq yaa ngi koy yaa ngi koy yaa ngi koy yaa ngi koy wax, waaw.
Gis nga dëkk ci kaw, maanaam ci kaw la sëñ Abdoulaye waxoon rek, maanaam dañoo fexe ba dëkkaloon ñu mel ni Baye Cheikh ci kaw.
Waaw.
Xam nga moom wax na ne problème dépression mujjoon na koo am.
Waaw, wax na waa dépression, wallaahi dëgg la.
Gis nga loolu mooy problème mu conséquence su dëkk ci kaw.
Oui.
Maanaam nga doon président ñu fexe ba isolé la, wala nga doon sëriñ ñu fexe ba isolé la, ña nga daan kii doo leen gis ak yooyu.
Waaw. Te pap dégg dégg waaw, dégg naa ko sax fan yii mu ne moom patriote la quoi, patriote la te gis na ni Sonko Diomaye neex na ko.
Mais heureusement bi mu ko teelee xam, voilà.
Xam naa dama waaye Sëñ Babacar, ñu bàyyi la nga tàggatoo, di rafetlu bu baax a baax ci sa disponibilité.
Non, moom daa xorom.
Wax dëgg Yàlla, on a pris ton temps, xam naa ne ku ñàkk jot nga, waaye lépp rek fonk gi nga fonk sa jarbaat bu ndaw bi, maa ngi lay si gërëm bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi gërëm bu baax, di am mbégte itam ci jotaay bi, di vraiment sant sénégalais yi.
Jërëjëf.
Sànq sëñ Saa mi ngi wax